سخرت لي رب البرية البدن.
أذهبت قبل من خلوني بددا. سخرت لي رب البرية البدن. أذهبت قبل من خلوني بددا. سخرت لي رب البرية البدن. أذهبت قبل من خلوني بددا.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante sunu Borom mag mu tedd mi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim nii jàmbaaram ji nga xam ne moo ko fi wut te mat ko sëkk, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal itam ki nga xam ne moo fi toog toogaay Seex Ibrahima Faati ak mboolem njabootu Borom Daaru Muxti gépp. Loolu itam la ñu ñaanal ki nga xam ne moo fi toog toogaayu jàmbaar ja, Sëriñ Mapaate Sylla, ñu neen ko ci Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye, sunu Borom defal ko fan gu gudd ànd ak wér. Juróomu tedd wa, sunu Borom kàttanal ko ba mu def ko lu kaw njort tam ànd ko ak mboolem njabootu Sëriñ Mapaate Sylla gépp. Suñu jëwriñ ñi nga xam ne amuñu lu dul moom, mu Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, jeex tàkk ci Seexul Xadiim, taalibu Borom Daaru Muxti ba. Ñu ngi koy ñaanal suñu Borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, li nga xam ne yéene na koo liggéey ci yoonu Seexul Xadiim yi, suñu Borom defal ko ci lu kaw njort tam ànd ko ak taalibe yëpp. Ñu ngi sant Seexul Xadiim bu baax nag, di sant Yàlla bu baax a baax ci fekk gi nga xam ne fekk loo nañu ko bis bu màgg bu tedd bii. Ay ati at ren mu dogalaat ñu fekk ko, te ñaan ñu fekk ko ay déwéni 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 déwén. Ren nag suñu Borom dogal ñu fekkee ko ci ëttub Seexul Cheikh Mouhamadou Kara Sylla mi nga xam ne na ko waajuram wa daan dunde, ni mu ko daan màggale, daf ñu ne noonu rek la koy dunde, ni la koy màggale, ba yokk ci loo xam ne nii kawe na njort sax, wax dëgg Yàlla. Ndax ku tedd ki kat muy Serigne Cheikh Sylla Diwaan, bis bi nga xam ne ci la ku tedd ki wax nañ ko ci sant la boromam, bu masaana ñëw da ko daan dundal ci jàng Alquran, dundal ko ci xasida, dundal ko ci sikkar, dundal ko ci salaatu ala nabi, dundal ko ci bernde. Cheikh Mouhamadou Kara itam sa tànk yooyu rek la tegu. Bu bis bi yegsee da koy dundal ci xasida, dundal ko ci sikkar, dundal ko ci salaatu ala nabi, dundal ko ci bernde, ba def ci jax loo xam ne ni kawe na njort lool. Ñu koy ñaanal rek, lam ci bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu Borom defal kawe njort tam ànd ko ak taalibe yi yëpp. Li waral bis bi itam, ñun murid yëpp war nañ ci bàyyi xel di ko fàttaliku, ndax mooy bis bi nga xam ne ci la tubaab yi fi nekkoon te ni Seexul Xadiim doon doxee arrangé wu leen, ndax xëy na ñoom bu ku tedd ki amee la mu bëgg, ñoom duñ am la mu bëgg, taxam ñu bëggoon koo faagaagal, bëggoon lam doon woote jëm ci suuf, waaye nag moom mu ànd ci ak pas-pas, kon pas-pas rek a takk wax dëgg. Ba fi mu toll nii sunu Borom defal na ko ci loo xam ne nii ku dul Seexul Xadiim mosu ko am. Ñu di ko tuumaal, di ko tuumaal, di ko tuumaal, ba lan àtte woo sa moom mooy ñu génn ko réew mi. Li xew ci biir réew mi itam bari na lool, waaye ci tënk rek, ñoom tuuma yi nga xam ne ci lañ ko génnee réew mi, mësuñu woon rek wala jàppuñu woon rek ne dañ ko war a génn réew mi. Am na ñetti xalaat yoo xam ne ñoo dajewoo woon ci kawam. Daf njëkk mooy dañ ne woon ku tedd ki daal bu ñëwee nan ko rey mu yem fi. Ñii ne déedéet, nan ko tëj. Ñii ne déedéet, nan ko génn réew mi, mu dëppoo nag dogale suñu Borom mu génn ko réew mi comme nam dëppoo woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li taxoon ñu ne nan buñ ko rey, dañ ne ah, kii de gën borom ginnaaw la, te nii ñu ko gëmee ba nga xam ne comme si ne woon faatu fi nga faat, lu muy wax la muy def, di naan ay ndox mu tàng, di daan sa ay garab ngir jëmmam ji, buñ ko reyee de dana metti si ñun. Ñu ne kon nañ ko tëj. Mu ne kii de buñ ko tëjee du ñu am jàmm, njabootam gi moom rek lañ bëgg, kon danañ semp seen dëkk, waaye ñu dëkk fii ba duut ñu tala lekk, duut ñu tala naan, ba duut ñun suñu bopp ñun xamat nu ñu def.
Ñu ne kon nag seeni matuwaay bariwut, nañ ko génn réew mi mu dogoo mu tolloog dogalu sunu Borom subhaanahu wa taala. Bis boobee nga xam ne yónni na rakkam ja mu dem gis gouverneur bi nga xam ne moo fi nekkoon Ndar ak la ca xew lépp, bi ñëwaatee dajanteeg mu am dogalu sunu Borom bay génn. Bis boobee day moom lay màggal, bis boobee day moom lañ fàttaliku nii. Te ku ne xam ne bis boobee day bis bu tiis la, bis bi nga xam ne yaa ngi tàqali ko sa njaboot, bis bi nga xam ne yaa ngi bàyyi ginnaaw ñoo xam ne xamoo noo leen di fekkee, bis bi nga xam ne yaa ngi daan takkoog ñu la miin nga miin leen, te yaa ngi dem te xamoo kañ la ñëw, ndax ñu la yóbbu de suñu Borom jox nañ leen ay ngànnaay, jox nañ leen doole te ragaluñ Yàlla, te lépp lu lay faat wala lu lay gàllankoor ci la ñu xëy di ca gont. Nga lan ñoo xam ne ñii nag ñu la bëggoon la te loo mas a wax ñu def ko, nga génn ci loxo yooyu di jëm ci loxo yoo xam ne nii ci lu la naqari la ñu xëy di ca gont, te jóge ci loxo yoo xam ne lu la neex la naan xëy di ci gont. Waaye nag moom mu wétlu ko sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne ku mu àndal doo wéet bu mukk. Ñun ñi nga xam ne nag ay nit yi kese lan, ay doomu aadama lan, si liñ gis ci xel rek lañu mën a yam di amoon nañ njàqare lool, tiitoon nañ lool, ndax kii yóbbu woon sëriñ bi lan xamoon. Yóbbu woon na fi ay wàllu yu mag, ay góor Yàlla ñoo xam ne ñii de ñu jeexoon tàkk suñu Borom lan, te teewul ban dajeek ñoom nan mujjee rek mooy fa seen doole mën a yem yem fa. Waaye Seexul Xadiim mooy jëmm jëmm ji nga xam ne mooy jóg jihaad te bal tekkut, ba lu bëggoon lépp mu am ko te moom képp mu ànd, te képp ku fi mas a jihaad rek mbooloo nga àndal. Kon moom kenn la si tànneefu Yàlla yi. Ba àdduna sosoo ba fii mu ne mos ñoo gis ku mel ne Seexul Xadiim ci bëgg bu mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg bu mu bëgg suñu Borom ba mu jaral ko lépp. Ndax dañuy faral di wax ne xam naa ñu ngi koy jàppe waxi daanukat, waaye lu mat a seetantal la. Dañuy wax ne buñ bëggee gis ki gën ci nit ñi, nan xool kan la, ñu ne Seexul Xadiim, inna akramakum indallahi atqaakum. Suñu Borom nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaye kan la fi nag suñu Borom jaral julli ci géej? Kan la fi suñu Borom jaral bañ a faat waxtu? Kan la fi suñu Borom jaral bàyyi sa njaboot 8 at yu manqué tuuti? Kan la fi suñu Borom jaral, kan la fi suñu Borom jaral lu bëree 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 bëri? Buñ ko waxee rek ñu ne Seexul Xadiim. Kon nag dañuy jàpp ne mu fi gën a ragal Yàlla, kon moo fi gën. Bisam boobee nag moom lañu fàttaliku, mu waxam se ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, bu ak seetee nag ma ci sant Yàlla, sant la Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, lu tàmbalee si ginaar ba ci giléem, lu tàmbalee si ginaar ba ci giléem, ci jàng Alquran, ci jàng xasida, ci sikar, ci salaatu ala nabi, bis bi daal sama bisa. Waa barsàq sax bi bis bi ñëwee dañu yëg ne bisu Seexul Xadiim bi ñëw na. Naka noonu it waa réew mi bi bis bi ñëwee dana xam ne bis Seexul Xadiim bi ñëw na. Kon nag loolu moo tax suñu jàmbaar ji nga xam ne amul lu dul Seexul Xadiim, bu bis bi ñëwee mu ko ci fàtt sant la suñu Borom subhaanahu wa taala si anam yu xel xalaat rek. Sëñ Modou Kara mi ngi koy sant lu Sëriñ Tuubaa. Waaw, bu bis bi ñëwee lam ñu si digal ñun njaboot bi ak taalibe bi yëpp mooy nan jàng Alquran, nan jàng xasida, nan jàng salaatu ala nabi, nan jàng, nan sikar, ndax ku nekk la nga man. Buñ paree nag doog dem ci bernde. Wax dëgg Yàlla, nañ fi gis ci bernde, xel mënu koo xalam, xol bu mënu koo takk. Waaye nag dañu xam ne moom moo xir ci Sëriñ Tuubaa ba mu jaral ko lu ne, ba lépp lu mu yéem a joxe sëñ bi rek moom da koy yëkkati jox Sëriñ Tuubaa moom. Waaw, Cheikh Modou Kara moom léppam da koo fob jox ko Sëriñ Tuubaa ba mu jeex takk, te desalu ci lenn. Bis bii ak yeneen bis yu mel ni ki nii mooy wane lii ma wax. Waaw, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci ronam de dañuy gis ba tey mu yëkkati loo xam ne nii de xëy na bu dutoon ak defaram dana nekk suñ xol lool, mu jël ko jébbal ko Seexul Xadiim. Loolu nag ak taalibe moo koy def, positif moo koy def, xam li ngay def it moo koy def, ndax xam ne Seexul Xadiim mooy ki nga xam ne ku ko lebal benn mu fay la 1000. Xam nga Alxuraan da ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha, benn bu baax bu ne day wecc 10. Moom nag boo ko lebalee benn bu baax, moom Seexul Xadiim 1000 la la koy defal. Moom xam na loolu bu baax. Kon nag bokk na sa la tax mu jël léppam di ko joxe Seexul Xadiim, lu mu amit jox ko, bëgg ko sant leen nii, moom dafa dog yoon wi. Léegi nag ñun bu fekkee lam am bëgg nañ ci yoon nam jaar ba dog yoon wi, ñun taalib yi gën faa war a jaar nag ba jéem a dog yoon wi. Si la ñuy woo it, si la ñuy nàmpatal it, moom it Di koo xam ne nii moom képp koo xam ne dégg nga ne ñu ne sëñ Modou Kara kii xaritam la rek, kooku kuy dox la, ku amul taalibe la, ku am pëstéef la, ak yaafus moom ñuuxu ci dara, ku bëgg njàmbaar la. Kon loolu ñun taalibe yi nañ ci jàngate, ndax ñu dolli ko si suñu njariñ lay nekk àdduna, tey ëllëg yawmal xiyaam ci njariñ lay doon. Li mu faral di wax, ñun taalibe yi dañ ko war di jël di ko def ab bind bis bu ne, ndax nee na moom Modou Kara ci la di ko am ay milliards jëlal, ku bëgg ak ceex jëlal, ku bëgg ak sëriñ jëlal. Nee na li mënta bàyyi nit daal mooy ab taalibe. Te ak taalibe moom Seexul Xadiim nee na bi penc lu fa nit manqué moom mënees na ko mot la moom des ak taalibe. Kon moom làmbutuwut, dafa daj. Ñun ñi nga xam ne dañoo toll ci làmbutu nag, te gis koo xam ne daj na te yéene ni ñu daj ni mu daj, nan ko topp mu wan ni ni mu daj, ñu dajaale ko. Waaye loolu yaafus du ko maye de. Faaw dañ ko naan dem na ñun ne dem na Seexul Xadiim, buñ bëggee lu mu am ñu am ci. Te ni moytu na ko nag ak mbaaxam ak woyofam ak tabeem. Dama ragal ne lenn si ñun mbokki taalibe yi ñu mel ni ñun, ku ci gàttum xel sax mën nga cee waru. Sëriñ bi moom amul mag, amul rak, amul doom, li ciy maye rek mooy jëf, ndax may da cee amul jaay la, te lépp lu jaay nag njëg koy jënd. Njëgu Seexul Xadiim nag ci yoon wi mooy jëf rek bu tege ci ak taalibe. Te Cheikh Modou Kara moom léppam ci taalibe la ko teg. Kon mbokki taalibe yi, li nga xam ne moom la soññ sama bopp di leen ko soññ, mooy li nga xam ne moom la sëñ bi nekk, te taal sëñ bi lépp lu am jox ab sëriñam, nan ko roy si loolu. Ñun lépp lu am ñu jox sunu sëriñ, rëccu ko de, te ñun buñ ko defee duñ ko rëccu. Mbokki taalibe yi itam, ci mbokki taalibe yi rek, ñu bàyyi xel lenn. Dafa am ab taalibe nu mu war a jàppee ab sëriñam ak nu mu war a doxale ak moom. Lii itam li ma si jublu mooy laabire sama bopp ak sama mbokki taalibe yi, ñu xam ne ab sëriñ dafa am nu ñu ko war a toppee, dafa am nu ñu ko war a jàppee. Waaye ñun li xew ci suñu jamono léegi ji moom kenn xamu ko. Bu sëriñ bi laajee 10 nga joxe benn te juróom-ñeent, li sëriñ bi wax sarax Sëriñ Tuubaa. Te loolu moom képp ku koy def wala taalibe bu koy def, na nga xam ne nekkoo ci la nga war a nekk, te yaa ngi nax sa bopp, te bés dina ñëw nga xam ne yaa ngi nax sa bopp. Te bu boobaa kat rëccu day paase. Ndax ñu bàyyi xel ne bis dina ñëw, bis boo xam ne nii loo fa jëfutoon du doo ko mën a jëf, te mënoo ñëw àdduna ji ba def ko. La ngay rëccu mooy suñu Boroom ak a neexoon mu delloo ma àdduna donte benn waxtu la, ndax mu mën faa jëf lu baax loo xam ne bu ma ñëwee fii dana ma jariñ. Ndax bis booba kat bis bu bari njàqare la, bis bu bari ay tiis la, bis bu bari ay xat-xat la. Képp koo xam ne fàgguwoo ko doo ko dem, boo fa yeggee da nga jaaxle de, te amul dëppaat ngir jéem a defar la nga defoon. Ñu bañ a topp àdduna mi nga xam ne ab waraakon la, te ni mu mujj ak yow rek mooy war la, ngir defar suñ ëllëg ba buñ fa yeggee duñ fa am mën a am benn jafe-jafe. Ànd nañ fa ak koo xam ne nii day ku topp ak moom na nga ko war a toppee, doo fa am benn jafe-jafe, doo fa am benn nëx-nëx, sa lépp rek ci jàmm lay nekk. Léegi nag suñu Borom bu ñu baaxee lool, ñu am ñàkk fulla gu toll ni lam ñu baaxee lu ñu rëy rëy ak la ñu màgg màgg, ñu bàyyi ko fële di tëdd nelaw, ñu ngi nax suñu bopp de. Te fan ñu àdduna di mujjee rek mooy war ñu comme ni mu waree woon ñu ko jiitu woon. Ñi nga xam ne moom lañ war a def sunu sëriñ mooy ni mu def ab sëriñam, li ma waxoon léegi rek, na ko dann bañ ko yemale ak dara, lépp lu mu digle ñu def ko nan ko waree. Waaye wax naa léegi ne sëñ bi bu laajee 10 nga jox ko benn téye juróom-ñeent, te la nga war a def moo jël 10 yëpp joxe, wala lu mu néew néew nga joxe juróom-ñeent ya téye benn ba, ndax yow kat yaa waxoon benn contrat ne jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, soxlawu ma sama bopp dara, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma def ma bàyyi ko. Sëriñ bi ci yërmandeem bu ko neexoon mu wax taalibe bi yëpp ñu gént seeni dëkk, toxoo fa nu nekk ñëw fekk ci ma di liggéey guddi ak bëccëg. Waaye ci yërmandeem rek mu bàyyi ñu ak suñu bopp, ñuy xëyee suñu bopp, di gont ak suñu bopp. Léeg-léeg rek la ñuy soxla, te léeg-léeg jooju sax duñu gis. Kon ñun ñàkk nañ ngor di, ñàkk nañ wëllëre di, ak taalibe moom waxaale wuñ ko, te newoon naa léegi fii ëllëg yawmal qiyaama li fa manqué moom des ak taalibe mas na koo mottali. Jamono jii nag nit am na lu yor jàpp ne ak taalibe la wala jàpp ne dara la, su fekk du dara. Ndax bu sëñ bi wootee Boo waree def banque na yoruma wala mënuma, te bu soxna si laajee nga jox ko, bu dépense bi laajee nga jox ko, te bu sëriñ bi laajee nga ne ah man de xanaa damay barkeelu rek, na la leer na de yaa ngi nax sa bopp. Te bis dana ñëw fa ñu fayee ñëpp day loxo bu tàllal ñu def sa lu bari na xam ne moo ko jëf, loxo bu tàllal ñu def sa tuuti bu mere kenn kenn na mere boppam te xam ne moo ko jëf. Ab taalibe nag Sëriñ Tuubaa waxoon na ne lam war a tënk boppam ba sa njëkk mooy mu sopp ab sëriñam, bëgg ko te bëgg di dëgg ci moom ba mu bañ ko yemale ak dara. Ba ca des mooy bu mu tànnal boppam, te lépp lu ko sëñ bi tànnal na sa yem. Ñu nag suñu jamono léegi ji moom sëñ bi day wax ba pare ñu ne ah sëñ bi de moom li mu wax moom mënut a nekk, sëñ bi moom li mu wax xoolu ko, wala kii moom xanaa bu ko waxul lu xew. Fekk ne moom moo gën a xam lu Yàlla ci yow te mi ngi la koy wax ngir bëgg nga def ko. Boo sàgganee nag ba topp jeneen wax wala sam xel toon la ba nga def leneen, boo mere kenn bu ëllëgee na nga mere sa bopp, te xam ne sëñ bi moom waxande la rek, lu ko waa jox mu dencal la. Rawatina suñ sëriñ bi nga xam ne boo ko joxee benn mu teg ci junni, defal na ko ci bërëb boo xam ne nii yàq du fa yomb a yegg wala du fa yegg. Ñu sàggan nag ba dencukaayam boobu la ñuy wéer wéer denc ñu fa dara. Ah jiba jooju ba ëllëgee buñ ko làmbee fekk ñu fa dara, buñ mere kenn nan mere suñu bopp, xam ne ñoo fa deful dara. Waaye sëñ Modou Kara moom dencukaay la bu wóor boo xam ne lu ko nit jox rek defal na la ko ci Seexul Xadiim. Ñun taalibe léegi nag moom li ñu xamul rek mooy li ma waxal léegi, bu sëriñ bi laajtee nga bank wala ngay jàmbat rek ci jafe-jafe àdduna, na la leer ne ku ko ciy def de sa ngay dëkk wala danga ci yéex a jóge lool. Man nga di seen lépp ñoom dañ ko jëloon jox ko Seexul Xadiim, seen lépp soxla wuñ ci woon dara, seeni kër, seeni doom, comme ni nga xam ne moom Seexul Xadiim noonu la ko defee woon. Ne woon na bëggul kër, bëggul doom, bëggul alal, ngir bëgg gi nga xam ne si la bëgg, moom la bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo fees dell ci xolam ba mënut a bëgg dara. Ñun nag suñu jamono ji dañu bëgg sëñ bi, bëgg benn waaye si wet gi, bëgg leneen ak leneen, bëgg leneen ak leneen, bëgg àdduna mi nga xam ne fii la yem, ba mu yàq nañu suñu diggante ak sëñ bi. Te sëñ bi damay faral di wax ne ñi ñuy def bu benn taalibe jàpp na si yow la ko yemale ba tax mu wàññi ci sa pas-pas dara, mooy ki nga xam ne doomu aadama la fonk, yëg ko, bëgg ko, ba tax ki gën a suufe si ñun sax sëñ bi da lay woo téléphone, day jël tànkam ñëw fa. Léeg-léeg nga ànd ak moom ci bërëb boo xam ne nii boo xamutoon Cheikh Mouhamadou Kara sax loolu da lay xaw a jaaxal. Léeg-léeg mu taal otoom dem fu sore sore foo xam ne kam fay fekk mooy benn waay boo xam ne nii néegu ñax bu mu tëdd sax xëy na mënu ko am. Keroog boobu la gën a am xol bu sedd, keroog boobu lay gën a mën a féex, gën a mën a tàlli, gën a mën a yend. Te bari na ñoo xam ne nii ku amul dara ñoom waxuñu si yow dara, ku noonu àndal ba nga xam ne mënatoo dara sax ñu sànni la fële. Moom nag Yàlla boole ko ci ñooñu. Képp koo xam ne nag bàyyoo sëñ bi woo na ma biig, sëñ bi day ñëw sama kër, sëñ bi xam na ma fa ma sëñ bi teg, sëñ bi fa mu la teg lu mu réy réy fa nga teg sëñ bi moom mooy am solo. Dañuy wax ne suñu borom bëgg gi mu bëgg jaam bi moo koy jariñ, bëgg gi nga xam ne jaam bi tamit bëgg na ko suñu borom mën naa jariñ jaam bi, waaye nag sëriñ bi moom bëgg gi mu la bëgg du la jariñ dara, bëgg gi mu bëgg sëñ bi moo la jariñ. Sëriñ bi li mu yéene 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 te defuñu ñun loo xam ne nii moo waral mu mën ñoo fay. Ah, li mu war lu joxe dong la de, sëñu te jël yëfi jàmbur di ko jox keneen. Dañ koo joxe loo rek naka am fayal ñee jëfal. Moustapha Sylla mii lu mu bëgg-bëgg ñu fay ko te jëful, bu ëllëgee day ñëw toog rek contrat ba jot ñu jox sëñ bi naan ko joxal ña la joxoon, mu leen di jox, mu leen di jox ba mu jeex. Moustapha Sylla fekk joxutoon dara du am dara. Danoo toll si jamono joo xam ne nii nag moom jëf dafa jot, ndax li fekk dafa bari, te ku nekk suñu diggante ñun rek war naa xool diggam ak boroomam ndax jëf na loo xam ne nii ëllëg yawmal xiyaam dana ko fa doy. Ku ci nekk nag na sëgg boppam yër xool ba xam ndax def na lu def digganteem ak boroomam loo xam ne doy na ko sëkk ba dafa soxlaal kenn dara. Liggéey Seexul Xadiim rek a wóor, moo ñu mën a may fii lu ñu bëgg ëllëg yawmal xiyaam it la ñu bëgg moo ñu ko fa mën a may. Ñu am bunt buñ ko mën a jaare muy Cheikh Mouhamadou Kara. Te li tax du ma doyal ci wax ko mooy ni ñu koy defee mooy yéene. Ki nga xam ne da lay laaj benn ngir yërëm la, nga jox ko benn boobu mu dolli la sa ba mat junni, mu doog a jël ñaari junneem boole sa dem jébbal ko Seexul Xadiim. Ah, kooku de wax dëgg Yàlla neex naa dénk, dénk ko tamit dal na xel lool.
Waaye nag ba tey ñun moom dafa mel ni dañu nelaw ba léegi rek. Waaw, te lenn ci mbokki taalibe yi ñu bàyyi xel leen wala ñu bàyyi loo xam ne ni amul njariñ te ngistal lañ koy tuddee. Bu sëriñ bi teewee, nga jàppe leen ci saxaaba ya. Bu sëriñ bi fàddoo tuuti lu mu néew néew rek, nga jàppe leen ci yéefar yi gën a bon. Loolu nag naxuñu kenn, seen bopp lañu nax rek. Ndax Alxuraan waxoon na ne am na ñoo xam ne ñii de ñoo nga naan ay jullit la, fekk dañ koy wax rek waaye jegewuñ ko sax. Ña ngi koy wax nag, waaye nag doonuñ sax ay jullit, ay yéefar lañ. Loolu li ma ci jublu wax rek mooy amul benn njariñ. Sëriñ bi moom li ngay def ci ak ronam, bu teewee bu teewut, loolu nga war a def, ndax loolu moo la jëriñ àdduna, moo la jëriñ ëllëg yawmal qiyaam. Am na loo xam ne moom day dugg ci ngistal rek, te ngistal moom ki ko moom mooy jaam bi. Suñu borom moomu ko de, te ki nga koy defal bu fekkee gisu ko rek, ëllëg yawmal qiyaam da ngay perte, bu ko gisee da ngay perte, ndax amul njariñ. Waaw, kon ñu bàyyi ngistal ndax amul njariñ. Bu sëriñ bi teewee, ndox mu tàng bu ñu jegee ñu naan ko, bu ñu garab dajee ñu daanee ko, léppi aali ci kanam sëñ bi. Waaye bu sëriñ bi fàddoo daal, ñun moom amutul njariñ, amuñu soxla, amuñu dara. Loolu moom wax dëgg Yàlla war nañ ci taxaw seetlu ñun taalibe yëpp, ñu bàyyi ci xel. Kon may daaneel samay kàddu rek, bëgg na maa wax tuuti si li nga xam ne dañ ko bokk te mën ñu koo séddoo, mu nekk lu mu ñor, nga xam ne du leen kenn lépp ñëpp leen lu ne ku ne ngi ci, muy Diwane Sylla TV di def liggéey bu am solo ci kër Sëriñ Mouhamadou Kara Sylla. Ñu am pas-pas nekk ca bopp ba, donte ñun ñëpp ci bokk nekk, waaye nag am nañ ay njiit ku ci mel ni Cheikh Mouhamadou Kara Gàmm, ku ci mel ni Jim Cheikh Mouhamadou Kara mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, nekk ca bopp ba di si def liggéey bu am solo si suuf, wax dëgg Yàlla am. Ku ci mel ni Serigne Cheikh Sylla, wax dëgg Yàlla am, bari na si ñoo xam ne nii moom xanaa dañu bañ di lim di juum sax, waaye jàpp nañ ci bu baax. Waaye li tax ñu wax nii rek ak di sant ak gërëm, danoo bëgg ñun taalibe yi nga xam ne ñoo moom télé bii te bëgg fu ñu dégg ab télé ñu dégg ko fa, ñu jàppal ko suñu bopp te xam ne kat réew mi moom ku nekk la nga moom, da boo bëggee ku la ko fonk la, da nga koy fonk yow sa bopp ba noppi. Loo fi gis itam mu jëm sa kaw, ñun ña fa nekk ñoo ko téye, màggal ko, réyal ko ba mu si bët nit ñi, def ci seen alal ak seen xel ak seen doole ba mu yegg tey fa mu yegg nii. Ak loo fi mën a gis nag, si noonu la sosoo, si noonu la doxee. Kon li nga xam ne ñun ñoo ko moom muy Diwane Sylla TV, bu ñu bëggee mu yegg fa ay moroomam yegg wala mu kawe ko sax, dañ koy téyel suñu bopp ci xel, ci xalaat, ci doole. Yaakaar naa buñ ko defee noonu day borom jëf na loo xam ne nii day du naqaree defar de, waaye nag ci kaw rek ñun ñëpp ñu jàpp. Kon ñu ngi ci woo mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi, ñu jàpp ci télé bi ci xel ak ci xalaat ak ci doole ak lépp loo xam ne ñu jàpp ne li ko jëmale kaw rek ñu jàpp ci. Rawatina ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, moom ñu ngi leen ci soññ bu baax. Lépp loo xam ne nii daal luy defar kër gi la, ñu ngi leen ci soññ, ñu ngi leen ci xaar, ñu ngi leen ci séentu seeni xalaat. Sant it ne ki nga xam ne lépp moom la, muy Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, cant boppam ci anam yépp nag. Waaye ginnaaw maa ngi ci Diwane Sylla TV rek, ni mu ci jàppee ak ni mu ci dugalee loxoom, te ñun ko wax dëgg Yàlla ñoo ko waroon a gën a fonk, ndax ñun kat suñu yëf la ciy génne, ndax fu ñu ko génnee rek ñun suñu ndam la, suñu sag la, te lu am solo rek la ñu génne. Te buñ sañoon fu mën di nekk ci réew mi, ñu ngi wan jëmm ju tedd joojee nga xam ne ki ñu koy wan sax dana war a jël suñu xaalis di ko fay, ndax mu ngi wan ñu gën a bëgg suñu xol. Bu fekkee li ñu wax dëgg la si ñun, Cheikh Mouhamadou Kara moo ñu war a gënal suñu lépp. Kay dagg ay yitteem nag dem dëpp ko caméra ba nga xam ne da nga nekk fii fa gën a sori sa soow wala fa gën a sori sa penk, man koo teg bët léegi, man koo tàqamtiku ba mar wa nga amoon ci moom xaw a wàññi ko, kooku ñun dañ ko waroon na fay sax. Waaye nag ginnaaw loolu lépp mënta amit, ñu di si jàpp si suñu xel ak suñu xalaat. Moom Cheikh Mouhamadou Kara moomu nag nga xam ne dañ ko waroon na fay ci loolu, moom mu wëlbatikuwaat dugalaat loxoom ci biir ba nga xam ne liggéey bu doon 19 yi moo ko si def. Kon ñu ngi ci woo taalibe yi nga xam ne sëñ bi waruñu cee man, yoon sax warutu see nekk, te sonn na si yu bari, te ak njàmbaaram dong ak bañam dara manqué moo ko waral. Ñun taalibe yi nag waratu ñoo bëgg loolu, war na noo lépp lu sëñ bi yoroon daan sonn, mu dem ba am ñu ko war a mën a yoral, wax dëgg Yàlla am ñu mën koo jëlee suñu bopp nag yore ko ko. Loolu nag ñu àndandoo doon benn moo ñu ko may. Kon ñu ngi ciy soññ taalibe yëpp, di jégalu kàddu yi bu baax, di sant itam mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne Li Sëriñ Tuubaa digle woon, ku ko sant, ku ko sant la suñu borom. Cheikh Mouhamadou Kara nekk ca at yëpp ñu ngi ko ànd ak moom. Ren nag ñu defee ko si lu kawe njort, la tàmbalee sa bopp ba jëwriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha Sylla ba ko ci gën a suufee yaal. Sëriñ bi mu ngi sant ñëpp, gis na ñëpp, gis na itam liggéey bi, rafetlu na ko lool. Yàlla ko suñu borom nangu te ful ko, denc ko fa yàq yóbbul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
صححت لي رب البرية البدن.
أزال من خلوني بددا، سخرت لي رب البرية البدن، أزال قبل من خلوني بددا، سخرت لي رب البرية البدن، أزال